Ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, et que bu ñu nekkee député Grand Yoff, dëkk Grand Yoff aussi, mu am ko koo xam ne aussi fierté wu Grand Yoff la, di koo xam ne Grand Yoff da koy sagoo, muy Cheikhou Kouyaté. Waajuram bu góor génn àdduna, day rafet aussi ñu ñëw teew fi, andi li nga xam ne moo nekk suñu njaal, mais aussi andi li nga xam ne moo nekk njaalu le président Abdoulaye Wade ak aussi suñu candidat Karim Meïssa Wade ak njaalu Grand Yoff yëpp, parce que ñun ñoo yor baatu Grand Yoff, parce que ñun ñooy waxal Grand Yoff fi nga xam ne moo nekk pencu ndaw réew mi. Loolu moo nekkoon tànk yi ak li ñu fi andi woon, di ñaanal ki nga xam ne jóge na fi, yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm te xare ko àjjana firdawsi, ñim fi bàyyi gën fee yàgg di ko ñaanal.
Ñëpp xamoon taxawaayam ci Grand Yoff, rawatina xale yi, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, kilifa goon ngoo xam ni dafa njaboote woon ñëpp, mais vrai que Yàlla may na ko doom joo xam ni fépp lañ ko xam ci àdduna, waaye moom képp kuy doomi Grand Yoff rek daf la jàppee comme doomam, yaatu, nekkoon nit ku oyof, donc yaataloon xale yëpp. Moo tax tey gis ngeen ni waa Grand Yoff génnee, gis ngeen ni doomi Grand Yoff yi génnee, gis ngeen ni jeunes yi génnee, au delà de Cheikhou Kouyaté, mais aussi moom aussi jikkoom tax na ñëpp ñëw tey ànd ak moom gunge ko ci li nga xam ne moo nekk këram gu mujj. Donc nit ku baax la woon, te fi mu toll ni jëfam rek moo ko mën a fekk foofu nga xam ne foofu la nekk. Tey am nañ ci rafet nañ ci njortu kay di waxaat yàlla na ko Yàlla suñu borom xare aljana firdawsi.
Ñëpp xam nañ ni Sénégal dafay football vendredi ak li am moom Cheikhou Kouyaté ñu bàyyi ko ñu ñëw, donc mën nañ jàpp ni xale yi àjjuma wala sax li des si CAN bi dañuy football aale naqar bi.
Waaw, parce que xam nga nag suñu borom moom moo yor ay mbiram, moo yor waxtu wi, moo yor heure bi, moo xool nan la koy def, te ñun ñëpp kenn xamul kañ nga fiy jóge. Yàlla def na Cheikhou mu nga ci CAN ba dem di défendre les couleurs yi nga xam ne moo nekk couleuru Sénégal, far Yàlla naqar bi am ci diggante bi, te ñëpp xam nañ diggante waajur ak doom, et ñëpp xam nañ Cheikhou ni mu meloon ak papaam ak relation yi ñu am. Donc c'est tout à fait normal mu ñëw assister ki nga xam ne moo nekk waajuram ngir gunge ko ci këram gi nga xam ne moom moo nekk këram gu mujj. Donc li ñuy wax rek mooy li nga xam ne moom lañ dem uti ji ca Côte d'Ivoire, yàlla nañu ko Yàlla suñu borom may mu nekk, parce que moom aussi waajuram loolu bokkoon na ci li mu doon ñaanal Cheikhou kay mu jël li nga xam ne moo nekk Coupe d'Afrique bi, kon ñu ngi ko jëlee woon. Donc xëy na tey di ko fekkee, waaye dañuy sant Yàlla suñu borom xam ne lu mu def rek loolu moo nekk lu gën. Merci beaucoup, jërëjëf.